Jërëjëf Sëriñ Mbacke Mbaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëfati ci ànd bi ngeen di ànd ak rajo Dunia 105.0, kaddu gi di bàyyi ko fii ci studio Serigne Fallilou Mbacke ci taaxu ko bi ñu duppee Mame Thierno Birahim. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak qualité gi nga xam ne ni am ngeen ko ci rajo Dunia, rawatina àllarba bu jot ci seen émission Pencum Sénégal. Ñu ciy ànd ak Serigne Moustapha Diop Kokki, Cheikh Amar ci présentation bi ak Serigne Mbacke Mbaye nekk ci wàllu xarala gi. Gannaaw bu ñu nuyoo mbokk yi, Serigne Moustapha, ñu ngi lay nuyu, di la ziar yooyu it, di la ndokkeel ci xew-xew yi nga xam ne ni moom la ñu weesu. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk auditeurs yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Fattaahu wahaabu ya rasaaqu ya maliki liftaahu wahab liya warsuqni bikunil ana dayqi asila ajalan bil bishri ma maradin hatta uqima li diinillahi arkana yasir ju'i li Tuuba waxmini waqini adal wara watutib li sama iskana laka sama wal aradi wal hawaau bila musharikin liw man shirkuhu bana ajib wasalli bi taslimin ala sanadi Muhammadin wa tahab li faiqan bana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salaamun ala mursalin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu ñëpp di ko dale ci si Alaaji mi nga xamante ne moo toog jaraay bi ak rakkam ñëpp rek, di leen ñaan suñu boom dëgëral leen ba la ñuy liggéey seen leen liggéeyal seen maam ya ak seen waajur yi lépp suñu borom àggale ko ñu bokk. Xam naa ko ci kon di ca teg sëñ Seex bu mbari di ko ñaanal suñu borom dimbali ko moo ko rakkam ya bu sëñ yëpp ak sëñ Seex Daaru ak ñi ci topp ñëpp rek, suñu borom dimbali leen ba leen bëgg a liggéeyal seen waajur ak seen maam ya lépp suñu borom àggale ko ñu bokk. Xam naa ko ci kon teg ca sëñ Thierno Fallo moom suñu mën naan di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko bu baax a baax ba li bëgg a liggéeyal maam yeeg waajur yi lépp suñu borom àggale ko. Kon nag ci xam naa ko kon rek di ca teg kon sëñ Mor Talla Diop mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mor Diop njëkk, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko ba li bëgg a liggéeyal waajur yi ak maam yi lépp suñu borom àggale ko ñu bokk. Kon bismillah.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha, tey lan ngay indil bokk auditeurs yi ci penc bi?
Xam naa ñi ngi leen ci indil Mawaahibu nga xamante ne jombul ci xasida la goo xamante ne dëppoo na ak weer bi. Waaw, ci ndax weer wi moom weeru mawlid la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la gane àdduna. Xasida gi it di ko tagg. Nga xam ne jombul it aw tagg buñ ci agsee danañ wax aw tagg it. Ci maanaam ci école mouridisme tagg mooy lan, maanaam tagg yonent bi alayhi salaam lu ci mouridisme mu jublu. Xam naa loolu la
Kon tey Mawaahibu bu nga indi.
Waaw.
Te it sëriñ bi di ci tagg sang bu tedd bi Seydina Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam.
alayhi salaatu wasalaam
Waaye nga bëgg ñu wax, xam naa nga tënkal ñu loolu laataa ñuy dugg ci xasida gi ni nga ko waxee léegi rek.
Waaw.
Tagg ku jara tagg.
Waaw.
Ci yoonu murid.
Ok, xam naa balaa booba sëñ Bassirou Touré sëtub si sëñ Blaat boobu woo na ma sànq bi may bëgg nga ñëw, ne dafa dégg ci ab jotaay am ko wax ne dégg na ci ku dégg ci ne dama ne bax baxaa Sëñ Tuubaa bind ko. Ma ne ko léegi kon sax su ma demee sax danaa koy leeralaat ba mu gën a yaatu. Bax baxaa moom maanaam man day lu jiitu ci 80 ci laa ko xamoon, daara ji laa ko ci xamee woon, di ko jëfandikoo, nga xam ne it am ci lenn ci ma am ci ndigal ci koo ci kenn ci kàngam mi yoon wi nga xamante ne moom dama ma koy jëfandikoo ngir aaroo ko. Yaakaar naa daal fàttaliku ma daal fenn foo xamante ne wax naa fenn ne bax baxaa bokkul ci mbind mi. Xanaa sax mas naa fee wax nag ne kat aaxiru samaan moom sëñ bi bind ko.
Bëri nañu ko.
Waaw, sëñ bi bind ko moom ba bay xaay li sëy moom mu da jàng, Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Moo dégg naa ci moom mu wax ne sëñ bi mas na Jàng baxa baxaa di bàgg ci kanam sëñ Basiru. Sëñ Basiru ne ko lu doon, mu ne ko xanaa tum naa ci axiru Usmaan. Mu ne ko lu doon, mu ne ko ci axiru Usmaan la. Mu ne ko ku bind loolu? Mu ne ko sëñ bi ko bind. Sëñ Basiru ne ko sëñ bi bind ko, ka ko bind sax day xamul dara. Nga xam ne moom axiru Usmaan moom leer na ni moom bind ko ndax dëppoo wuti xaatam. Loolu
Waaye bax baxa.
Sëñ bi ko bind. Ci li ma jàpp maanaam daal ëmaguma lenn luy firndeel ne sëñ bi bind ko.
Kon kala waxal moom fi ñu toll nii moom wax jooju.
Waaw kay, wax dëgg Yàlla loolu.
Xam sëñ Abdoulaye doon wax naan.
Ah.
Maane moom fu ma xasane.
Ok.
Moo ne defu ko.
Xam naa it jumbul mën naa am ginnaaw dina nee na kooku ka wax dane dégg na ne Maane.
Ah waaw.
Loolu gudd na.
Loolu nag bëri na loo xam ne nii maanaam dana dafa mel ne dafa bokk ci sunu doxalin fii ci réew mi.
Waaw kay.
Dégg naa te tey. Wala gaañi nee nañ.
Waaw kay.
Te source ba moom du gaaw a ñëw.
Du gaaw a ñëw.
Defe naa ne lii nag moo gën a leer sëñ bi.
Waaw kay, jërëjëf.
Ah waaw, bisimilah.
Xam naa kon ma tagg Sëñ Tuubaa bu koy def, maanaam da koy def ngir wane jikko yi ki nga xam ne moom lay tagg, bëgg ñu roy ko ca. Maanaam day wax ay melokaan.
Waaw.
Maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam day ginnaaw mooy sunu royteef, melokaan yii la amoon. Bu demee ba ci biir mooy bu da nga dégg ma la mushqin li shakin. Yonent bi bokk na ci ay melokaanam, soo ñëwee am yitte lu mu tabje tabje nga am soxla di ko wax, dana la diglu, nga wax a wax ba noppi ba xaabal, mu daal di lam cay teg mooy bisrun li bàkkin. Su dee problème ba daal di gan na ci yow, dana la ko woyofalal toyyu. Kon nag bépp nit war ngaa roy ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci melokaan woowu. Sëñ Tuubaa buy tagg, tagg bi mooy de nee na ca moom muxaddamaat xasidaam yi day feeñal ay may yoo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko am te mu làqu, ma mu bëgg nit ñi xam jikko yooyee ba man ko roy.
Xanaa booy ñëwaat mu xadimaat ngeen di.
Insha Allah taala, insha Allah taala.
Parce que defe naa ne Booy ñëwaat mu xadimaat ngeen di.
Insha Allah taala.
Kon xam naa ñu dem ci xasida gi.
Waaw, xasida gi am na solo lool it ci tàmbali. Maanaa mag ñi wax nañ ne Sëñ Tuubaa mas na leen a nettali. Wax na leen kat maanaam bi mu koy kii, bi mu koy bind. Nee na booba da ko fekk ci mu nekk ci ab xat-xat boo xam ne tubaab bi dañ ko dugaleen ci xat-xat boo xam ne tuuti kon nee na maanaam ak ruum taqali ko aku yaramam.
Kon ci jafe-jafe ju tar la bindee xasida gu jekk.
Ko Mi ko ci la bindee xasida gi. Nee na booba, nee na bi nekkee ci jafañ-jafañ yi ba mu waxee loolu daal ne ci xaw tuuti de am kenn ci mag ñi ku mel ne Sëñ Abdul ci Karim Touré ne ko kon day lépp yàqu. Mu ne ko waaw, kon day lépp yàqu. Sëñ bi ne booba àgg naa ci di digg maanaa léegi misigu jigéenu xuraayin, jigéenu àjjana ya, maa ngi digg seen misig ba ñu may teeru. Mu ne nag maa ngi inspiré woo maanaam daaj bi ca seen misig ba.
Jigéen inspiré.
Ci lay inspiré woo.
Di tagg yonent bi.
Di maanaam dajin.
Daaju bi, waxin bi.
Waxin wi. Maa ngi ko jëlee ca maanaam léegi wayu jigéen yooyee. Te foofu bu amee ak seetlu ci xasida yi, da nga gis ne muxaddamaat dafa góore, dafa dëgër, yax bi dafa dëgër.
Dëgër.
Muwaahibu dafa jigéen.
Inspiration yi duñu benn.
Nga xam ne sax da nga di dégg sax mu ci mooy bu mu naan na nga ko def ci mu bokk ci yi nga xam ne su ëllëgee jigéen ñi xolwaañ yi moom la ñuy jaay, moom la ñuy ci wayantoo ca àjjana, ndax daaj bi ci boppam daaju ñu ñooñu la.
Ñooñu la.
Moo tax sëñ Saliou Salaam nee na benn mbokk mu doon def ab tees doomu mi si Cheikh ak Gaynde dafa am loxoon amee mu waa ca Maroc. Nee na source yi mu doon jëfandikoo bokkoon ci Mawaahibu.
Professeur bi nga xamante ne moo ko doon soutenir ne ko man day mooy gis naa ci loo xam ne yéen seen ko jàng, su ngeen jàngatee Sëñ Tuubaa ci arab leen ko xam, ndax digg naa ci xasida gi loo xam ne arab xamu ko. Daal dina ko kat baat yi buy juddu day widd, penseur bi moo koy sol la mu ci bëgg a def. Kon nga xam ne ba am na beneen ci waay bu wax ne benn borom ci xam-xam ku ñuy wax alkarimi ne daa wax ci biir bis yi nga xam ne maanaam ay way lañ ko daa jox muy wax way fan la jóge. Am ko wax ne bañ ko ci gaaral li xasida gi, laaj ko ne ko xasida gi kan moo way xasida gi, mu ne xam naa ne du am naar, ndax am naar du wax moroomam naaram lii tagg wu rafet wii, am naar du ko tagg moroom moom naaram. Ci kon daal, ci kon loolu kon dañ ci xam kon wàcc ci waayu yu xasida gi. Ah, sëñ Ali bu Gajaga toog naa ci ab jotaay nii muy waxtaan di waxtaan di wax ne maanaam xasida gi bokk na ci luy bijj ci xéwal, maanaam day bijj ci xéwal. Ne kon mën naa am kon yaxantukat yi gaa yu maanaam kon ak gone yi nga xam ne dañu soog jóg, mag ñi sax kon baax na ci ñoom ñu koy durus. Kon daal xasida ngoo goo xam ne kon gu am maanaa la. Waaw, ci xam naa ko ci kon niñ koy ni nga xamante ne noonu lañ ko bëgg a waxtaanee, kon dana xaw a wuteeg jumbul, maanaam ni ko gaa yi baaxoo dégg. Buñ ci Yàlla dimbalee. Am na ko wax ne it ne sëñ Abdourahman moom sëñ Abdou Khoudous moom Darou Mouhty bokk na ci xasida yi muy digal ay dongaam ñu koy mokkal. Lu ko waral Sëñ Tuubaa boo xam ne wajaxal haazihil amdaaha jaalibatan ilal imaani wal islaami wal ihsaani wala saadati daaimati. Nee noonu ne woon na defal xasida gi muy xasida boo xam ne day bijji liimaan, lislaam, lihsaan, wóolu Yàlla, jëfe ay ndigalam, rafetal jëfin wa, ak mu bijji nag jëme ci texe goo xam ne day sax tàkk. Te it naka ci bégal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fu ñu ko jàngee wala ñu bind ko wala ñu xool ko rek faw te def ko it muy kon xasida goo xamante ne bu su bis pencee ci waaje na moom la ñuy ci wentoo. Def ko it muy li nga gën a sopp ci njukkal la ak njukkal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga kon loolu moo boole ko moom boole na kon lu yaatu daal, nga xam ne kon moom kon di ko duus kon baax na ci. Xam naa salaatul fatih bi nga xam ne moom la jëkkee, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliq wa xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ila siraatika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Am nañu ci exposition magal gi, am na ko laajoon naan ndax maanaam léegi sëñ bi maanaam moo ko def wala da koo jëlee ci Cheikh Ahmad Tidiane wala yooyu. Ma wax ci ma ne ko soo demee ca Ixna ul Adi mu si Mat Lamin ba da ngay fekk ne Sëñ Tuubaa si Yonent bi alayhi salaam moo ko jox. Salaatu gii Cheikh Mouhamadul Kurdi moo ko jëkk a, moo ko Cheikh Mouhamadul Kurdi amoon, moo ko jëkk a am ci wala dit naa Cheikh Mouhamadul Bikri moo ko jëkk a jot, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoon ko, ginnaaw ba Cheikh Mouhamadul Kurdi jot ko, ginnaaw ba Cheikh Ahmad Tidiane Serif jot ko, ginnaaw ba Sëñ Tuubaa jot ko. Kon daal jot gi maanaam boo ko fekkee ci biir xasida yi wala ci biir wirdu bi, xam nañ ne la joxeenu Yonent bi la. Nga xam ne noonu moom maanaam léegi maanaam bu ñu ko dee jàng gënuñ directement lañ koy am, ndax Sëñ Tuubaa ak Yonent bi mu jeex. Kon xasida dëgg kon Sëñ Tuubaa mi ngi koy tàmbalee ci bismil ilahi yan moolu ay bila manaahi walante ay, maanaam nga xam ne suñu borom moom buy def dara lu muy def lu nekk mi ngi dërloo borom bi, ndax xéwalam yépp nee na ci lay mën a màggee. Waaye nag bu defee ba loola ba noppi, li mu ciy tegaat mooy xamdan li rabbi, maanaam sant. Alhamd nag cant ci arab mooy asana azikrul jamil wa sanaul xasan, mooy tagg la taggin wu rafet ak maanaam naa le ci léegi wax ci yow ay melokaan yu baax. Kon Sëñ Tuubaa kon moom léegi mi ngi sant borom, ndax asukru moom moo doon njukkal, waaye fii moom sant la, maa da koy tagg. Xayri mu rabbi, mu ne kat ki may sant day mooy ngën ji aji yare. La ci tax ma wax loolu, ndax xad ramma qalbi, defaral na ma, ñoŋalal na ma saab xol.
Ci nan bil iqtidaa ci roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Foofu lu am solo la. Maanaa si suñu borom moo yarkat ba. Ci kan la yare? Mi ngi yare ci royloo nit ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Képp ku ko roy yaru. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom nee na Yàlla yar na ma, rafetal na sama yar. Kon képp koo xam ne roy nga ko da nga yaru. Mu ne suñu borom moom day moom la sukkur yi moom laay njukkal jëf ji ma jëf nii. Maanaam nee ñu nag suñu borom mënee su ko njukkal.
Ma dee su ko njukkal.
Lu ko waral mooy ne warugar yi war suñu diggante moom dëgg mënee su koo jox, waaye rek da ngay feeñal
sa yéene rek. Njukkal la du mat moom, waaye nag nga feeñal sa yéene rek.
Mi ko Mi ko sëñ bi ne bilaa ci kufuri du ma weddi su ma ko njukkal, maanaam may yi ma may du ma ko weddi mukk. Maa ngi sa ma waxtu wu nekk ci waabee bi ne ma tarabika fa hadis, waxtu wu nekk la waxaan naan ku ma xéwal lee suñu borom ne képp koo xam ne xéwal naa na koy wax, na doon ab géwél di ko wax. Man day waxtu wu nekk maa ngi wax ay xéwal yu ma xéwal, du ma ko weddi mukk. Ndax moom kat ci wa nasiir yi mooy ki may dimbale. Maanaa léegi lépp lu ma am ci ndimbal mooma min xuufitaa yi, lépp loo xamante ne mooma ma bëgg a jot ci lu bon moo may jot nga xamante ne loola du ma laal. Kon nag ci man kay maa ngi koy sant bu baax, ndax la xuxtira bi maanaam maa ngi jege Yàlla gi, maa ngi ko jege lool. Te kat bi ndax tira bi te kat for sax kat léegi coono bi ma amoon ci dem ci tukki bi léegi for jeex na. Léegi yokk gi ma yokk léegi duutu jógee léegi ci ay nattoo ci balwaa. Maanaam naa léegi kon moom ci léegi léppay xéwal. Maanaam léegi ma womri jinaan nee léegi sama dund léegi ba àjjana ak fedd ga. Kon kat ginnaaw lu am na la ci xitaab bi danaa ko jubale sama discours. Moom Yàlla la, moom Yàlla de. Mu ne danaa ko jubale sama discours, lépp lu may waxati Yàlla la moom lay wax. Maa sidaa yi ànd ak nag gindiku xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ab tuwam ci lay téye moom Yàlla. Mu ne ko ah yow borom bi day xam nga ne dañu wax naan moom lëxoo lëxoo tey mu ne yow Yàlla nag léegi nag jàkk laka rida yi, yow de Yàlla gërëm loo naa la. Lu gërëm loo nag mooy bu neexee ak bu naqaree lépp. Imaamul Junayd di dafa wax ne arida mooy ci nga naan kaasu pos musiba ba noppi ne dégg tajarruul musiba min xayri tamis. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne maanaam muñ dëgg mooy bu ne xës nga ci nga ne dégg. Kon nag gërëm loo mooy maanaam musiba yi boo ko dee jànkonte ak moom kenn du ko xam ci sa kanam. Mu ne ko du ma ci yem sax de laka sana i dama lay tagg, ndax waxoon na bu njëkk ne suñu borom de man xam naa ne yow ab soppe nga, lépp lu jóge fi yow bu naqaree bu neexee xam naa ne jëfi soppe dong la. Kon moom léegi day neex rek. Waaw, moom lu mën di jóge fi yow Yàlla xam naa ne de kon moom lu neex rek la. Loolu lu am solo la. Daanaa ko wax keer jamono metti, maanaam gaa yi lu mën di am xam naa ne suñu doom maanaam nëmmul ci ëpp jullit lu may aw yiw. Loolu lu am solo. Moom sëñ bi ne ko nag lagal tijaay yi, yow day jaay sama ma wéeruwaay maa tijaay yi nag ànd ak di sakku nga sarax ma. Mu ne ko yow borom bi yaa man sifaani, yow day yaa ma wéral, yaa man xamaa ni yaa ma aar aman jëfaani ci ki koo xam ne dama foñ, waaye noo ma aare, noo ma wérale, noo ma aare ci ku ma foñ bi max wi daayee jàngoro yi nga xam ne moo tax nit di foñ moroomam jaamam da nga koo tàggaleeg man. Kon foofu kon lu am solo ndekete te kon yow soo amee am noonu bu la nit ñi dee noonu suñu borom da ngaa tilim mu bëgg ñu faxas la, bëgg ñu raxasal la tilim ja. Kon yow da ngay santal, kon santal Yàlla ne ginnaaw kat Yàlla maanaam léegi damay fóot jël eau de Javel, jël na maanaam lu ne mu koy def loola lépp na mbubi xam ne maanaam soxna si jànq bi bañu ko, waaye dafa bëgg rek mu set. Mais kon nag asbil sutur yi, yow de borom bi kon na nga sëmbatalal sa sutura ci man, asli umur yi na nga yëwanal sama mbir, te nag na nga ma barilal sama yiw te bari boo xamante ne maanaam léegi du jeex mukk. Waaye kon yow mi nga xam ne yaa wuyu Képp koo xamante ne woote na, waaw, kon nag ma may nag ak wuyu ci woote bi. Kon ginnaaw cant gam waxoon mooy zikrul hasan, mu ne kat borom bi yow de maa ngi lay sant ci ni nga taaroo, ni nga màggee, ni nga bare aw yiw, nee maanaam maa ngi ci nga lay tagg ci sa am gu sell gi ma. Waaye kon daal li fi ne nekkat ko ci kon maa ngi ci nga lay ñaan nga sarax ma ci sa tab gi may goo xam ne du jeex mukk. Ne ko nag borom bi yow kat maanaa léegi sama àgg gi ma àgg ci rëkk, waaye rëkk waaye na nga ma ko sellalal sell goo xam ne duutuma am lu may geesu sa fi wusuli bi yàqu fooy xam ne da nga dox sama digganteeg may geesu te leen. Kon kat nag ma may sama li may sakku ci yow ba noppi nag na nga ci rafetal sama kiiraay, sama biti. Mu ne ko borom bi day maa ngi la ñaan ci nga may ma may durus Alxuraan ba noppi nag may ma ci ma cay bànneexu, may ma it ma xam-xamu diraya te mooy leer waxtu wu ne waxtu ci ma jàng Alxuraan naay jàkkaloo ak secret. Mu ne ko lu tax may ñaan su borom kat damay gis ne yow defal nga sama mbir aslaxta xaali, defal nga sama mbir ba bi la ci xaay te kat juguma di wër dem ci kenn kenn naa ko defar ma, yaa ma ñëw defar ma. Bi kon nag bi ma defaree maa ngi lay ñaan di defar gi ba mu yem ci man, na nga gindi sama njaboot gindin woo xamante ne nag duñ jot. Kon mooy nekkat Sëñ Tuubaa kon moom xasida yëpp mën naa tërbiye nit tërbiye goo xamante ne du aaje ab coono. Sëñ bi ne kon borom bi nag ma nangul kon sama tuub, sama dellu, te na nga aar sama ma wàll sa may wàll aar ko, te it na nga ñoŋal sa sama dellu si ci yow nga xamante ne du ma am benn pakk. Te nag na nga sellal sama xel ba nga xamante ne lépp lu sama xel mi ne cappati ma xam ne dëgg la. Kon nag am xel wóor na wóorul. Mu ne ko nag xel mi it kon nang ma fegal seytaane, nang ma faral ak woru, ndax xel mi mën naa ñëw ba mujj far borom yaakaar ne lépp lu wax dëgg la, seytaane aw ci xel ma, ndax am xel ñëwut suñu borom kon moo koy ñoŋal. Moo tax mu ne ko suñu borom kon ñoŋalal ma ko, fegal ma seytaane ak woru, nag ma may ndimbal ba saa su ma gisee dëgg man ca téye, ànd ak nag ma ngoy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ne moom yoonam wa mu yoon wa. Mu ne ko ci kon nag borom bi ni xam googu ma la xam nag ma ca sarax ay xéwal yoo xamante ne du jeex, nga xamante ne xéwal yoo xamante ne ñoo yokk sama mat. Yow mi nga xam ne kan lay woo, yow borom bi nga xam ne yow kawe nga wëlif bokkaale nguur gi kenn. Kon su Sëñ Tuubaa kon mi nga tagg borom bi ci tagg wu rafet ne ko nag maanaam léegi yow kawe nga wëlif ñu lay bokkaale ak kenn, nguur gi li muy rëy rëy yow dong yaa ko moom. Daal ne ko may, daal ne ko yow day maa ngi sant kat, ndax kat dolli nga ma ak njub, jox nga ma ay may. Kon kat maanaam léegi na nga xam ne maa ngi gërëm, kon léegi ci man duutuma jàmbatati dara. Mu ne ko lu ci tax mu wax loolu? Mu ne ko man day yow borom bi yaay ki nga xam ne yaay gën ji aji woomale, te day woomal nga ma ci kan, maanaam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ne maanaam léegi du ma dañ di ko tagg, waaye nag du ma ci ëppal bi la xalaay, maanaam ci maanaam sooy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam danaa xam ne kat fa mablaghul ilmi fii annahu basharun. Yonent bi alayhi salaam lu mu màgg màgg xam naa ne nit la. Kon daal borom bi la ka sukkur yi man day maa ngi lay njukkal. Njukkal nag li ci jiitu mooy cër yi di jëf ndigal, xol bi di fas tawxiid, di fas ni Yàlla bëgge ñu fas ko ci moom, nga xam ne doo ko fase noo bëggee yow, da ngay xool ñeenti maa ngi sa sam joxñoon Nga fase ko noonu. Soo doxee noonu yaa ngi njukkal sa borom. Togg ay ndab baax na ci sax, waaye li suñu borom gën a bëgg nee na mooy li ma leen farataal, li ma rëdd ne defal leen ma ko ba noppi. Soo ko defee ba noppi nag, boo amaatee waxtu woo ma def leen, mën nga caa def leen. Mu ne ko borom bi maa ngi lay njukkal ci sama kër yi fu ma nekk, na nga xam ne lu jëf yoo fay jëf yow laay njukkal ngir may yoo ma yoo xam ne xaw ma nu may defa yow. Mu ne ko yow yaay borom njënd yi. Kon mel ne kon bi mu waxee ne kon duyóor yi sama kër yi te teg na ci yow borom njënd yi, ko njënd yi, kon léegi dafa bëgg suñu borom soppi ko këram yi ay njënd. Yaakaar naa Tuubaa léegi ay njënd la, ay kër la yoo xamante ne kër yu baax la léegi. Bii laa jëlay. Mu ne ko nag sant gi njukkal gi nga xam ne maa ngi la koy fasoo njukkal ci kër yëpp fu ma nekk,